Mbokku internet Sunugal 24, mbégte gi bànneex lay daal di doon saa su ne topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun si suñu plateforme yanj bi nga xamante ne nag moom mooy Sunugal 24. Mbokk yi nag, saa su nekk di ngeen gis ku ne, waaye nag tey dañoo gis te tey dañoo daj. Tey nag doxantu nañ bu fii ba Daara, fekk fi nga xamante ne moom mooy Thierno Baba Ibrahima Sow, di koo xamante ne tubaarkàlla fajkat la, ñaankatu Yàlla la, mu doon loo xamante ni daf ko doon ci ay maamam, waaye tamit daf ko jàngiwaat. Tey nag Sunugal 24 di ngeen gis lu doy waar, waaye mbokku internet Sunugal 24 yéen tamit di ngeen gis lu doy waar. Buñ dee ñaan kii wa tax tey ñëw nañ ci bërëb yi nga xamante ne fi lay ñaanalee jaamu Yàlla yi, fi lay sangee nit ñi. Tubaarkàlla, fi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla àll bu xonq ba la, di nga fi gis lu ne, rabu àll yi yëpp. Dinaa ko dégtal micro bi léegi léegi nag, mu wax ma nag na lay dundee fi nga xamante ni moom mooy ñi mu fi sang, rawatina rabu àll yi nga xamante ni moom la fi dëkkal. Mu doon ko xamante ne nag fajkat la boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla bi ñu fi ñëwee ci kër geek ci ndox mi, fekk nañ fi ay nit ñu baree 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 bare, ay nit ñu takku. Di nga posé question sax nit ñi ñoom fan la ñu jógee. Mu doon ko xamante ne nag fajkat la, ñaankatu Yàlla la. Thierno Baba Ibrahima Sow, dama koy bàyyi nag mu nuyoog internet Sunugal 24 yi. Thierno Baba, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, di la wax bismillah, di la dalal fii, di nuyu mbokku jullit yëpp, di nuyu kilifa diini yi, di nuyu kilifa aada yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi, di la wax bismillah, incha Allah, bismillah.
Tey ba ñu doon dégtal garab gi, ban garab la ak lan nga ciy fas yéene def?
Waaw, garab gi dafa bari ay kéemaan, ndax garab gi boo ko xoolee dafa xonk ci suuf ba ci kaw, ba jàpp car yi dafa xonk. Waaw, ci gannaaw loolu nga gis ne mu ngi tàkkaloog beneen garab boo xam ne bu weex tàll la. Te boo xoolee àll bi yëpp, àll bi yëpp boo ko xoolee day fekk ne àll bi garab yu xonk ñoo ci ëpp, garab yu xonk cur. Kon nag lii dafay tegtal ne lii garab nit ñu weex ñi la, ñii garab tubaab yi la. Yii ku koy sangu fépp foo munti nekk ci tubaab yi, incha Allahu Yàlla dina la ci defal suturo. Bu ñuy ñëw nag, garab bi dafa am loo xam ne da koy laaj comme weexal. Loolu lañ koy weexalee. Garab gi gis nga bi ñuy ñëw am na yu ñu ci def, am na ay jat yu ñuy def lépp rek pour bëgg garab bi wuyuñu, pour bëgg garab bi nga xam ne incha Allahu pour bayre la, pour ubbeeku la. Ku bëgg am alal ci biir tubaab yi, bëgg ubbeeku ci biir tubaab yi, bëgg nekk nit ku mag ci biir tubaab yi, garab bi moo ci gën a gaaw. Garab bi ñu ngi koy wax ɓul bi ñun ci wàllum pël. Ñu ngi jéggalu nag ci kaddu wolof yi, duñ ko xam nuñ ko waxee ci pël, waaye ci wolof, waaye ɓul bi lañ koy waxee ñun ci pël. Waaye lu ñu ci mën a wax rek, mun nañ ci wax fii ba suba du jeex, ndax garab bi boo koy sangu da ngay nekkaat nit ku bees, da ngay nekkaat koo xam ne ku bees la ci tubaab yi. Dañ lay bëgg, dañ lay fonk, dañ lay jox seen alal. Loolu la garab bi di jariñ.
Mais bi ñu ñëwee ci garab bi, dañoo gis nga laal ci li nga xamante moom mooy perkal, génne xaas bi wax tàll da ko ci def ba pare jël parfum di ko wis ci kawam. Loolu lu mu doon?
Waaw, xam nga xaalis, doomu aadama ci boppam dafa nekk loo xam ne dafa bëgg xaalis. Te garab bi dafay nekk loo xam ne bu koy nit di weexal xaalis, ku wut xaalis rek nga dem am ko, ku wut xaalis, ku dem wuti xaalis rek nga am ko ci garab gi. Te garab bi boo xoolee day boole ay nit.
Day boole ay nit.
Waaw, gis nga ni ñu takkaloowee, day boole tubaab, nit ku weex ak nit ku ñuul.
Moom garab gi.
Moom garab gi. Gis nga garab gi bu weex tàll la, bii dafa weex tàll. Waaw, waaye bi mu weexee tàll tamit, gis nga mu ngi am ay xob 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 yu ñuul ci kaw. Loolu mooy tekki ne daf lay indil ay nit ñu ñuul. Waaye boo ko defee nii rek da ngay gis mu weex tàll. Gis nga ba ci kaw dafa weex, waaye bii dafa xonk. Xonkaay bi nag, te tamit ma xamal la ci leneen, lépp lu ñëw ci moom, poussière bu mën a ñëw ci moom tàkk. Gis nga lii lépp, poussière fu mu mën a jógee day takk ci moom. Loolu moo tax day attirer ay nit, waaye nag rawatina ay nit ñu weex, rawatina ay tubaab, rawatina ay naar, loolu lay gën a attirer. Waaw, lii bu koy tubaab di sangu sax kenn du ko raw ci moroomam tubaab. Waxuma la nag nit ku ñuul bu koy sangu, da koy indil ay tubaab, indil ko ay ñoo xam ne ay borom alal lañu. Loolu la ɓul bi di jariñ. Ɓul bi nag buñ ko waxee ci pël, xaw ma nuñ koy waxee ci wolof, waaye ci pël moom ɓul bi lañ koy wax. Depuis buy ay jamono yu yàgg ñu ngi wax ne garab bi, garabu ɓulbi bi, garabu ay nit ñu mag la, ay kilifa, ay nit ñu weex.
Fii dafa mel ni yàgg nga ñëw fii di fi sang ay nit wala di fi boole ay nit, ndax dafa mel ni ni ñu gisee nii garab ñu xànc ko, da nga fi doon ànd ak sa maam wala sa waajur?
Waaw, fii yàgguma fee ñëw, fii dem fee dëkk. Fii du fu ma yàgg ñëw, fii dem fee dëkk. Boo gisee ma naan la fii dem fee dëkk, mooy du ma jóge fii.
Su ma jógee fii rek du ma yàgg fenn ñëwaat fii, ndax fii laa fekk sama maam yi nekk, fii laa fekk xam-xam, fii laa jàngee xam-xam, di dugg ci àll bi, di dem di sàmmi, di ñëwaat di indi xam ñu may tegtal ci garab yi, ma ci nekk bés bu ne. Loolu moo tax ma naan la fii du ma fi géej, ndax fii laa dëkk. Waaw, fii ku ñu fekk fi, incha Allahu, dinañ la woon loo xam ne mun naa la wax lépp luy xeetu xam-xam, lépp luy wàllum ubbeeku, lépp luy wàllum li nga xam ne mooy daraja. Incha Allahu, boo ñëwee fii di nga ko fekk fii, waaw.
Ay ci mbokki Sénégal, mi ngi noonu comme ni ngeen ko gisee, bari na ci ay mara yoo xamante ne ñu ngi biir Ndakaaru, dinañ doxantu ba ci Thierno bi daal koy wax seen aajo, mu daal koy faj. Wala bari na si ñoo xamante ne ñu ngi Ndakaaru, dinañ jokkoo ak moom mu jox leen ay garab. Kon kii doon na kilifa goo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ku Sénégalais yi war a xam la, ku Sénégalais yi war a ràññee la, ndax jëf bi nga xamante ne ni moom lay jëf. Fii nag boo ko gisee da nga xam ne fii ci àll bu xonq la ñu nekk. Tey nekk nañ ci àll boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla fajkat lañ fi fekk si, ñaankat lañ fi fekk si. Waaye nag tubaarkàlla, tey incha Allah am na yeneen yu doy waar yu ñu leen war a won. Sëñ bi, xam naa dañuy dem ci yeneen rek, après nga won ñu ko, gën ñu expliquer yooyu.
Waaw, bismillah. Waaw, dañuy dem ci yeneen garab, ndax du garab bi rek moo fi nekk. Fii dund la, mooy boo xa foo xam ne boo ñëwee façon garab bu ne di nga fekk fii, façon garab bu ne, garab boo xam ne day faj di nga ko fekk fii, garab buy muslaay di nga ko fekk fii, garab boo xam ne day tax nit ki defaru mu baax ba abadan, nit ki defaru ba ay ja ba lu mu bëgg mu am ko, nit ki defaru ba nga xam ne day am ba bàyyil ay sëtam. Garab boobu boo ko bëggee fii ci àll bi di nga ko fi fekk. Waaw, fii garab bu ne moo fi am. Kon nag de mun nañu garab bu ñu ñëw tamit, wax dëgg Yàlla, am na tegtal boo xam ne tegtal nañu ko ci, mun nañ ci wax ak yéen, mun nañ leen ko présenter ba ngeen xam ko, ngeen di ko jëriñu, ngeen di ko jëriñu, wax dëgg Yàlla. Ndax te garab dafa am nu ñu koy dindee, garab dafa am yoo xam ne moom lay laaj, te yooyu su fekkee ne def nañ ko rek, bo loo bëgg am ci garab gi am ko ci. Ndax Yàlla dafa ne: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Lépp lu nekk ci jéere bi wala ci àll bi wala ci lii, Yàlla mu ngi ko def, mu ngi def wërsëgam ci jéere bi wala ci jaww bi. Waaw, lépp loo gis rek dafay dund. Garab yi nag kon nit ñi, moom mooy faj nit ñi, moom mooy defar nit ñi, moom mooy tax nit ñi ubbeeku, moom mooy tax nit ñi mucc. Te jamono bi ñu toll, ku ne dafa war a mucc. Kon nag Momo, dañuy demaat ci yeneen garab rek, ma présenté leen ko, wax leen njariñam, wax leen lu garab yooyu lan mooy njariñ, ndax garab buñ fi ñëw rek mun nañ cee wax lu dul jeex, incha Allahu, ak ci luñ ñu ci jàngal, wax dëgg Yàlla.
Ay ci mbokki Sénégal, ba léegi ñu fekk fi ki nga xamante ni moom mooy sëñ bi. Sëñ bi nag bëggoon nañu xam tamit, wax dëgg fa Yàlla, ndox mi lan lay jariñ?
Waaw Momo, ñëwaat nañ ci beneen anam ak ci beneen xam-xam, ndax ndox mi boo ko gisee fi mu dajaloo fi, géej de jegewu fi, dex jegewu fi. Ndox mi ndoxu taw la, waaye ndox mi bi mu nekkee ndoxu taw nag moo ñëw ba ci diggu àll bi rek, Yàlla dajale ko fii, mu daje fii ndox mi. Kon te gis nga li ngay gis ne lépp ay nag yoo xam ne dañuy doow di ci naan si, ay nag, ay picc, yaa ngi seen picc yi, yaa ngi seen yeneen ak yeneen mala yoo xam ne ñoo ngi ci biir ndox mi di fi naan si. Kon nag bii day wooteel ay nit, day tax ay nit wuy si la, day tax ay nit ñëw ci yow, comme ni nag yi di ñëwee, jur yi di ñëw, picc yi di ñëw, yépp fii la ñuy naan see. Kon nag day tax nit ñi wuy si la. Loolu la ndox mi di jariñ. Ndox mi ndoxu teew la bu fi dajale bii day nekk fii ba taw bi ñëwaat fekkaat ko fi. Fii am na ay ati at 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 ndox boo xam ne am na fi ay ati at, ndax taw bu ne day fekkante fi. Kon nag fii la nit di sangu ay aajam baax, fii la nit di sangu ay mbiram faju. Fii boo xoolee yëpp garab yi ko wër, te tamit nit ñi dañ lay wër rek foo munti toll, bu fekkee ne yaa ngi koy boole garab yi muy àndal, ndax ndox mi kese mun na faj aajo, waaye nag am na lu muy am na leneen loo xam ne sirru yoo xam ne yooyu lay àndal, yooyu moo ci gën a gaaw.
Mais ndox bi, est-ce que mën na dindi li nga xamante ne moom mooy cat ak làmmiñ?
Waaw, ndox mi mën na dindi cat ak làmmiñ ci kaw nga boole ko li muy àndal, waaye nag ci bayre ak nit ñi wuy si la, ak nit ñi nga woo nit ñi ñu ñëw wuy si la, ci la gën a gaaw. Boo koy sangu laa sakk nit ñi ñëw ci yow. Waaw, loolu la ndox mi di jariñ, waaw.
Lu ci mel ni ay gàllankoor yooyu tamit bari na ci loo xamante ni tamit da koy daal di dindi.
Da koy daal di dindi, waaw. Day dindi ay gàllankoor ak ay tolof tolof, day dindi lépp loo xam ne bokk nekk na ci nit ki ci yaramam fekk bokku ci, lu bokkul ci lu nekk ci nit ki te bokkul ci yaramam rek, ndox mi da koy dindi. Waaye ndox mi du moom kese moo koy dindi, waaye da nga koy booleeg li nga xam ne loolu lay àndal. Yàlla suturaal la, Yàlla defar say mbir.
Ndax Yàlla moom moo jël ndox mi dajale ko fii, ay mala di ci dund, ay nit di ci dund. Kon nag lii day faj ay aajo. Li ko dajale fii day faj ay aajo. Loolu daal, macha Allah, mooy li nga xam ne loolu lañ leen di baaxee ci fi nga xam ne mooy suñu bërëb di fi faj aajo doomu aadama yi. Di leen wax ne fii ku fi ñëw rek, ku sa aajo naru faju rek, incha Allahu Yàlla dina dogal nga ñëw fii, incha Allahu, sangatu fii ci kattan Yàlla suñu borom.
Mbokk Sénégal, am na garab goo xamante ne nag sëñ bi daf ko daal di woon ginnaaw. Bëgg nañu nag mu waroon jàngalal ñu am ci ak njàngat ci garab gii nga xamante ni dafa dugalante, gan xeetu garab la ak lu muy jariñ. Sëñ bi, bëggoon nañ nga ñëw ci garab gi nga xamante ne moom nga woon ginnaaw.
Waaw, garab gi moom luñ ci mën a wax rek, mun naa la wax bu fekkee ci wàllum nopp moom moo ci gaaw. Waaw, moom moo gaaw ci nopp, ndax gis nga reen yi ni ñu laxasoowee, bu fekkee ne am na loo xam ne dindi nañ ko, fasee ko, fas ko, yeew ko ba mu dëgër, ñëw suul, jël fas bi am loo koy boole nga suul ko ci suufu reen yi, Yàlla xam na ne du ngeen tàggalikoo. Loolu seet bi, garab gi, loolu mooy njariñam. Boo xoolee garab gi, reen yëpp dañoo jaxasoo, dañoo nii la ñu def. Kon nag lii moom moo ci wàllum nopp, moom moo ci gaaw, waaw.
Wàllu ngóora nag dañ ciy faral yi ngóora.
Waaw, wàllum ngóora mun naa la wax boo duggee ci àll bi li nga ciy gis ci ay garab yoo xam ne day faj ngóora, ñu koy boole, dañ koy boole, garab yi dañ koy boole ba nga xam ne day gën a am doole sax, ñu koy defaral ay doomu aadama, ñu ciy am li nga xam ne loolu lañ ci njortu woon ak loolu lañ ci mébétoon. Te garab yëpp ñun ñoo koy wutil suñu bopp, defar ko comme ni mu waree, ñu jox ko doomu aadama bi mu utiliser ko comme ni mu koy utiliser. Incha Allahu dina gis ci bopp, dina ci gis boppam bu baax a baax a baax a baax ci garab yooyu. Te lépp ci rek ci wàllum garab lañ koy def. Waaw, lépp ci wàllum garab lañ koy def. Waaye nag garab dafa am loo xam ne tamit garabu ngóoro mën na koo faj, waaye am loo xam ne tamit ndax ci feebar fan na feebar boobu dafa bari ay façon. Am ñoo xam ne dañ leen di téye ci wàllum mystique, waaye ñooñu garab bi munu leen defar. Waaye ñi nga xam ne tamit dañ koo feebar, dafa nekk feebar ci ñoom rek, boobu garab gi da koy faj. Waaye bu fekkee ne dañ laa téye ci wàllu mystique, mystique bi rek la ñu dindi, nga melaat ni nga meloon. Waaw, loolu boobu anam, loolu moo tax ñu bari ñu ngi joxe seen garab, ñu naan ñii amul seen garab yi amul résultat. Fekk nag lii du garab bi moo koy faj, lii dafa am def-def boo xam ne dañ ko téye nit, ndax am na ay fas yoo xam ne buñ ko defee nit ki dootul mun a yëngatu, ay ciram dootul mun a yëngatu. Ci kaw loolu nag garab yooyu dafa am ay façon. Waaw, yëpp nag wax dëgg Yàlla bu ñuy liggéeyal nit ki dañ koy seetal ba xam. Waaw, dañ koy seetal ba xam.
Kon ça veut dire que da ngay yëngu ci wàllum seet, seet ngay jiite.
Waaw, seet man lépp lu may defaral doomu adama bi, balaa ma lay defaral dara dama lay seetal. Seet nag dama koo jàng, seet ramlu dama koo jàng. Loolu waxoon naa leen ko, te tamit dañ koo fekk seet gisaane, dañ koo fekk lu ñu mën la, lu ñu xam la. Képp ku ñu seetal ñu xam lan mooy sa jàngoro. Képp ku ñu seetal dinañ la mën a defaral li nga xam ne loolu mooy dinañ la mën a fajal say aajo. Nit ki boo xamul feebaram munoo koo faj. Seet gisaane dañ koo xam, waaw.
Yow ci lan ngay faral di yëngu? Du seet ci petaaw wala ci suuf wala ci lan?
Man ci seetu gisaane lay seetee. Seet suuf lay seetee. Suuf rek ngay teg, ma seetal la ci, wax la ci loo xam ne kenn mënu koo dindi, wax la ci ba tuddal la ci turu doomu aadama, wax la ci ba nga xam ne lépp lu loo jàll ak li nga xam ne mu ngi nar a ñëw ci sa kanam, incha Allah ma am lu ma la ci wax. Waaw, loolu suuf lañ koy defee, seetu suuf lañ koy defee. Waaw, ma seet nag bari na ñuy wax ni gis ndox la ñuy seetee suuf, waaye seet suuf gisuma seet bu mel ne moom. Waaw.
Seet suuf.
Seet suuf, gisuma seet bu mel ne seet suuf.
Mbokki Sénégal, comme que sëñ bi dafay faral di yëngu seet, waaye nag dañuy xuus ci li nga xamante ne moom mooy actualité, ndax jamono ji ku nekk xam ne ni politique bi daal na yëngu ci entre ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ak Macky Sall. Thierno, yow ginnaaw bi nga xamante ne da ngay seet, da ngay wax ci seet, nan nga gisee li nga xamante ne moom mooy le siège bi nga xamante ne Ousmane Sonko daan na koy woote?
Waaw, liñ ciy wax rek, seet nañu, jëluñu sax intention seet ndax Ousmane Sonko ak keneen ak keneen, waaye dañoo seet ci suñu seetu bopp, seet ci suñu réew mi ndax jàmm dina ci am. Bi ñu ci xoolee, ñu ngi xool suñu seet bi mu ngi am ay ségal. Ay ségal nag, ku ko xam ci gisaane, ku xam gisaane rek bu déggee ay ségal dina xam ne yooyu dafa am lu muy tekki. Mooy ko ne li ñu ñaan rek mu nekk changement climat, ndax ségal day jàpp changement climat boo xam ne dafay changer, waaye tamit dafay jàpp saxaar, dafay jàpp tamit ay mbir yoo xam ne day ay coow. Waaye lu mu gën a jàpp rek mooy lu lëndëm. Lu lëndëm nag mën a jàpp climat bi changé ba ñëpp yëg ko, ba jamono bi yëkk yëpp mu mel ne ngelaw wala poussière wala yooyu noonu.
Ba Sénégal yëpp yëg ko. Mun na nekk tamit saxaar. Saxaar nag buñ ko waxee mooy coow bu yëngatu, ay nit ñoo xam ne dañoo yëngatu seen biir ba saxaar génn ci. Waaw, loolu seet segal bi, segal seet bi dafa bari ay segal, ndax buñ ko tombee ci bayt bu njëkk bi rek am nañ ci ñeenti segal. Bu ko defee seet bi yëpp day doonaat ay segal, muy loo xam ne lu lëndëm la, loo xam ne dafa am jeexi jaaxa. Kon nag lépp lu ñuy wax nit ki rek, nit ñi rek nañu gën a ñaan, nañu gën a saraxe ngir jàmm ci réew mi, ngir lépp loo xam ne mu ngi nar a ñëw ci ay musiba wala ci ay balaa, Yàlla mun ñu ko teggil, Yàlla mun ñu ko teggil. Loolu la ñuy wax doomu aadama yi, nañu saraxe, nañu ñaan ci Yàlla, Yàlla teggil ñu li nga xam ne mooy ay balaa yoo xam ne da koo naroon ci ñun. Loolu la ñu ñaan Yàlla. Réew mi jàmm rek moo fi xej, te incha Allahu jàmm rek moo fi am. Ñëpp ñu ngi ñaan, ñu ngi sakku ci ñëpp ay ñaan pour réew mi am jàmm. Waaw, loolu daal mooy am lu ñu ci am lu ñu ci wax. Incha Allahu le 16 bi, Ousmane Sonko Yàlla na ci dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, ak ñeneen ñëpp, képp ku munti nekk ci réew mi Yàlla na nga am jàmm. Man jàmm rek laay ñaan, ñëpp laa yemale. Amul kii président la, kii, ñëpp rek. Bu ñëpp amee jàmm rek, ñëpp am jàmm, ndax am na ñoo xam ne bu ñu amul jàmm rek réew mi du am jàmm. Waaw, ndax waaw.
En tant que kilifa di ñaan, tey ñu fekk la ci bërëb bu doy waar, ñu fekk la ci bërëb boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ca àll bala. Nan nga gisee sëriñ yi nga xamante ne ñoom ñooy sëriñu Ndakaaru yi? Ah, wax dëgg fa Yàlla, ku jóg naan maa mën, maa mën, maa mën. Tey nag ñu fekk la koo xamante ne da ngaa doon sama ba pare daal koy jàngi. Nan ngay déggee sëriñ yooyu di wax?
Waaw, gis nga, dañuy wax ne maa mën, maa mën moom, wane sa bopp rek. Waaw, képp ku wane sa bopp rek, képp ku mun, Yàlla xam na. Te boo jëflanteeg nit ki, nit ki tamit dina xam ne ndax mën nga wala munul. Boo defalee nit ki noob mu romb 3 fan, te nga mu romb 3 fan di bu xoolee di nga xam ne ndax mën nga. Boo jëflanteeg nit ki nga defal ko muslaay, yëgul ci yaramam tànni, di nga xam ne mën na wala munul. Waaw, waaye nag incha Allahu ci kattan Yàlla suñu borom, ñun ci li ñu xam ne faggu nañ ko depuis bi ñu gënee nekk ay tout tànk, ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy dem ak guddeeg bëccëg. Yaakaar naa ne fi mu toll nii, képp kuñ ci liggéeyal, incha Allahu ci kattan Yàlla suñu borom, di nga ci am li nga bëgg. Ñun daal loolu la ñu am lu ñu wax. Ñëpp nag mënuñu bokk yam. Xool ko ci beneen yi rek, docteur yi dafa am ñu ñi gën a aay, ñi aay, ñëpp mënuñ bokk yam, sëriñ yëpp tamit mënuñ bokk yam. Waaye ku mën rek, bu fekkee ci wàllum noo boo ko defaral nit ki 3 fan, boo seetalee nit ki sax war na xam ne ndax mën nga. Loolu mooy li nga xam ne loolu lañ ciy wax. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, incha Allah.
Ku la bëgg a fekk si, ci lan lay woote ak fa la lay fekk?
Waaw, incha Allah, képp ku ma xam ne soxla na ma rek, incha Allah am na aajo, na ma ñëw fekk ma ci àll bi, wala incha Allah mu woote ci numéro yooyu fépp fu mu nekk. Xam nga am ñoo xam ne amuñu jot bi wala amuñu fi ñu nekk, duñu mën a yegg si ci man. Nañu woote ci numéro yi nga xam ne moom mooy nekk ci suuf. Bu ñu ci wooyee, incha Allah dinañ ma jot. Bu ñu ma jotee, bu soobee Yàlla man la ñuy jot. Bu seet ñëwee, man maa leen di seetal. Bu joxe garab joxe ñëwee, man maa leen di jox garab. Waaw, amuñu kenn, amuñu bras droit bu ñuy joxel garab, ndax xam-xam kenn du ko jox bras droit, kenn du ko jox keneen. Ñun ñoo koy defaral suñu bopp, ñoo koy seetal suñu bopp, ñoo koy defaral lépp, incha Allah. Wàllum ngóora bi, wàllum muslaay bi, wàllum ubbeeku bi, incha Allah yépp ñun ñoo koy defaral nit ki, ñu yónnee ko ko.
Da ngay faral di nekk Dakar?
Waaw, Dakar xam naa ne damay faral di nekk foofu, waaye bariwul, bariwul lu ñu fay nekk, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kontaan nañu, jërëjëf, bu beneen yoon.
Incha Allah ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñu ngi ñaan Yàlla def ci jàmm ci réew mi, incha Allah. Loolu daal mooy li nga xam ne loolu lañ ñëwoon fii di leen wax nag. Yéen nag bismillah, yéen moom da ngeen di ñëw dëkk ak man fii, incha Allah. Bismillah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.